Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci xasida gi di Fulkul Masxoon diwaan bi, mu mel ni kon buntu boobu ñu jeexaloon te mooy alaalawul xalqu wal amru, 15 bayit la. Bu dee ma alal muhsinina min sabilin, 19 bayit la te mooy 19. Bu dee buntu bi nga xam ne moom lañ génnee nii muy allahu la ilaha illa huwa ayul qayyum, moom it ba tey 27 abyaat la, muy 27 bayit. Bunt bii ñuy dugg si nag mu ngi tudd innahu min Suleymaan. Moom day nekk li nga xam ne mooy 12 bayit. Daanaka xasid yi ñu jot ci kanam yëpp 12 bayit la leen tënkee. Yëpp ay alquran la ko tënkee, ndax mooy li diwaan bi tudd rek, diwaanu alfulkul masoon al masnohu mini sikril masoon. Kon lépp dañ ko defaree ci alquran, ay alquran lañ ko tënkee, al muqayda ayatul quran yi. Su ko defee kon ñi ngi war a jël tey innahu min Suleymaana. Innahu min Suleymaana nag ñaari baat yu la ci Sëñ Tuubaa def li nga xamee ne jëlee ci alquran tëgg ci 12 bayit. Loolu la muy tegtal rek day wane ne ñam yàgg woo ñiy xëccoog moom mujj nañ nangul ko. Ñi nga xam ne Suleymaan yàgg naa woote, yàgg naa woote ci jamonoom, ñi di ko bañal, waaye mujj gi ñëpp nangul ko. Noonu itam noonu la ko Yàlla dimbalee. Xisa la bu gudd, waaye innahu min Suleymaan mooy la muy tekki rek, innahu naka leetar bi min Suleymaan ma nga bàyyi ko ci Suleymaan, ndax mooy information bi nga xam ne Moussa Njubuli waxoon na ko moom Suleymaan. Te benn bis ku nekk xam ne Moussa Njubuli moo ko daan duyal ndoxam jàpp muy jàpp, lépp lu mu bëgg Moussa Njubuli am picc la moo koy defal. Benn bis na waxtu julli jot gisul Moussa Njubuli, Suleymaan tëkku na ko, bu ñëwee waat naa ne danaa ko rey, wala benn ma rendi ko, wala benn mu indi ma preuve bu leer. Moo tax kon lay bu jubee rek alquran nee na baax na. La uxasibanu asaban sadidan aw la asbaxano aw la yaatiyeni. Suleymaan laaj ko foo demoon, mu indi aw lay. Damaa xam loo ne xamoo ko. Ndeke Moussa Njubul rek Yàlla xamal na ko loo xam ne Suleymaan ko. Damaa demoon ci réewum sàbb yi ci xibaar boo xam ne bu ba leer naññ la, information boo xam ne ndax man journaliste laa, information bu leer naññ la. Dama faa fekk ab jigéen goo xam ne buur la, population bu ko wër jant ak weer ak nangam laa demoon doon. Xam nga bi mu ñëwee ne Souleymane su fekkoon ne nag mu xam ne kon dëgg-dëgg nag Moussa Njub leetar nag ma jox ko mu jëm fan fu ni jeex na ba leetar ba gisoog ñoom mu de sa doole kay mooy suñ doole ñun loo da. Waaye sëñ bi li tax ngoo ci diine di leen laabira loolu dañu di ko def, dañu di ko def fu. Léegi nag Balxis mujj na nangu xam ne léegi nag Balxis ñëw na amtul rabbil alamin, mooy bu mu ko invité nganam gu dégg nga innahu sarhun mum ma Suleymaan lillahi rabbil alamin, maa nga jébbalu ci Yàlla jël ci alquran ni muy defee mun la kulli man lahu tanasuun walin xaada aman. Alaana nooy la na lii ñeel ma alqahaaru Yàlla muy notaakoon xalba kulli man xool képp koo xam ne lahu ñeel na ko tanasuun ak xëccoo wan xaada te wommatu na lii jëm ci man al aman. Yàlla muy notaakoon bi te not lépp. Gis nga Suleymaan, xam nga Yàlla da koo notal Balxis, Yàlla ci boppam da koo tàggatal xolub Balxis ba mu mën a wuy ji Suleymaan. Xam nga Balxis li ko waroon ci ay loolu xam ngeen ne neexutu bare te jant rek la ñuy jaamu ak weer. Bu ñu xëy daal jant bi rek la ñuy jaamu, seytaan rafetal loolu leen ba nangu ñuy jaamu Yàlla. Ala yasjudu boo say lu seytaan oxmaanu fas dumaani sibil fu mu laa doona. Waaw, mu woo leen na leen nag tee ngeen di ñëw su jotal Yàlla mi nga xam ne yuxrujul xab'a fi samawati wal ardi wa maa yuxfuuna maa yu'linuuna, mooy kii génne ndaxañ téef ci asamaan ak suuf, mooy ki xam li nëbbu ak lu feeñ yépp. Kooku mooy laa ilaaha illa huwa Rabbul arshil azim, kooku ku màgg ki. Waaw, loolu leen woon, loolu leen woon. Kon nag Sëriñ Tuubaa mooy su naan la wala xolob ku mën a noonu rek sunu borom tàggatal na ko ba lu mu bëgg rek ci yow dana ko am ca sansa te du ci sonn. Comme ni nga xamee ne sunu borom subhaanahu wa taala noonu la tàggataloon yonent Yàlla Suleymaan xolob Balxiis ba mën koo topp gëm ko ba mu far def ko sax ab soxnaam mu nekk ak takkoom. Kon alaa na lil qaharu qalba kulli man lahu tanaasun walin xaadal aman. Kuy xëccoo àdduna rek, yëfi àdduna rek, saa borom tàggatal na ko Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne lu mu bëgg ci yow rek mën na ko am. Te kenn ala barakata barke. Allahu Yàlla alkarim kay aji tedd mi man yasaawu ci ku ko neex. Yàlla simmi na jëmmi barke jox ma.
Sëñ Tuubaa nee na may borom barke. Yàlla muy aji tedd dana nocc ak barke ci ku ko neex jox ko ko. Dana nocc barke ci ku ko neex jox ko ko. Lii jox ma albarakata barke. Allahu Yàlla alkarim moom muy aji tedd mi ma ku ko neex. Yàlla ku ko neex mu nocc barke jox ko, te nocc na barke jox ma. Moo tax comme nocc na wa aroom danaa sàkk sukóoru ak cantam. Nga ba tey Souleymane Yàlla barke boobu la ko defaloon. Waaw, Souleymane barke boobu Yàlla la ko defal parce que Sëriñ Tuubaa dafa doon yonent Yàlla Souleymane, waxoon naa leen ko. Dafa doon yonent Yàlla Souleymane ci xeetu nguur muy am-am ak yu caaji yépp. Waaw, suñu borom daf koo joxoon. Waxoon na ne ñeenti yonent laa doon. Benn bi nag moom kenn xamul ko, muy doon gi ma doon yonent bi, lu dul ña ko Yàlla xamal ca ak lëf rek la leen ci xamal. Beneen bi mooy doon gi ma doon yonent Yàlla Isaa, moo tax ñu naan ma Yàlla nga. Gis nga doon gi ma ko doon niru ko ci lépp, moo tax ñi ma koy wax. Beneen bi mooy doon gi ma doon yonent Yàlla Muusa, moo waral coow li bëri, ku bokk ci yoon yi, ku bokk ci yoon yi yëpp ñëw na dugg ci yoon yi. Dégg nga, beneen bi nag mooy doon gi ma doon yonent Yàlla Suleymaan ci xam-xam. Daa di ne adduna nag Yàlla jox na ma ko, alaaxira jox na ko, waaye nag man gisuma ci sama bopp. Waaye nag samay sët loolu dana leer buñ ñëwee ñoom ñëpp, doon gi ma doon Suleymaan ci ñoom la, ci ñoom ci lay feeñee. Gis nga ko, defe naan jumaay milliard kenn, 20 milliards kenn gisagut ko. Kon day wane ne kon xam-xam mi ngi ci Sëñ Tuubaa, te ay njabootam ñoo ci gis seen bopp, ñoo ci doon seen bopp. Moom lu muy bëri bëri am xam taxul jamonoom sax bu ko neexoon heure bu ne muy lekk lu neex di naan lu neex, waaye déedéet, loolu mooy gisuma ci sama bopp. Ndax moom boo ko fekkaan mburu la daan lekk, mburu muñ sukar, te moo ne yow mu ngi am lu dul jeex. Ah, te mburu muñ sukar, kon heure na gisul ci boppam, ay sëtam ñoo ci gis seen bopp. Gis nga, moo tax kon Yàlla da ko noccil barki jox ko ko. Nasa nocci na lii jëmee ci man maa la nga xam ne ixtaara tànn na ko lii jëm lii ñeel ma inti saxa ak nocc. Gis nga, ak nocc illa ya jëmee ko ci man. Waxuwa te loolu sax, waxuwa te moom sax faaraka teqali na ma ak imtina ñi nga xam ne dañoo lànk, dañoo bañ. Nee na saa borom subhaanahu wa taala noccil na ma lépp lu ma tànnal, da ko nocci mu daal di ñëw ci man rek. Waaye képp kuy bañ imtinaaxa mooy ko xam ne dafa lànk, saa borom dafa maa tàqaleeg man. Am na ñoo xam ne ci nasaraan si loo leen waar waar duñ gëm, dañuy lànk. Nee na ñooñu nag awma ak ñoom benn affaire. Waaw, waaye na ngeen xam ne moom lu ma Yàlla tànnal yëpp jox na ma ko, Yàlla jox na ma barke. Nasa nocc na lii jëmee ci man maa la nga xam ne ixtaara tànnal na ma ko lii jëmee lii ñeel ma intisaa ak nocc la ko nocc ilay jëmee ko ci man. Waxuwa te moom Yàlla faaraqa teqale na ma ak imtinaaxa koo xam ne dafay bañ. Kuy bañ ku ne rek Yàlla teqale na ma ak moom. Xaddama màbb na an yax si danii wëlis mu di ma jublu man koo xam ne laa yurit du namm mukk, du bëgg mukk si waa muraad yi lu dul sama bëgg-bëgg. Kan moo ko def? Faaxel ji mooy rëbb naa suñu borom alfardu moom muy aji wéet, al murid moom mi nga xam ne mooy murid nga xam ne lum nam mu def ko te du ci tàggu kenn. Nee na sama borom képp koo xam ne du ñëw ci man ngir di ma def lu ma bëgg, Yàlla màbb na ko, du ma jublu. Yàlla maanaam daal koo xam ne bu ñëwee ci man lu ma bëgg du ca nekk, Yàlla ko màgg na ko, màbbu na ko bu du ma jublu. Yàlla mi def loolu mooy sunu borom, mooy aji wéet ji, mooy murid, mooy ki nga xam ne lépp lu muy def du ci tàggu kenn te kenn du ko laaj lu tax nga def lii. Dégg nga, moo tax ne xaddama màbb na an yax sidani walis mu di ma jublu man koo xam ne laa yurid du namm si waa muraadi lu dul sama nammeel. Maanaam koo xam ne daal lu ma bëgg bëggul ko, kooku Yàlla màbbal na ma ko, dàqal na ma ko. Kan moo ko def? Mu ne rabbuna sunu borom alfardu moom muy aji wéet, al murid tey murid. Yàlla buñ ne mooy murid mooy koo xam ne mooy lum namm rek mu daal di am, kooku mooy murid. Baata murid foofu la bay ko. Madda tàllal na li ñeel ma albasta ak tàlli ilal jinaani ba keroog sama taabi aljana. Kan moo ko def? Mu ne albasitu Yàlla muy aji tàllal ji, aljamila moom muy aji rafet ji, biim tinaan ci li nga xam ne mooy xéewal la ma tàllal. Yàlla tàllal na ma ay xéewal ba keroog sama taabi aljana, du ma tàggoo xéewal mukk. Moom muy aji tàll ji tey aji taar ji. Gis nga Suleymaan moom it jamonoom jëm doon dund moo yilifoon jamono jëpp, ndax dafa bokk ci ñeent ñi nga xam ne ñoo yilif jamono. Ñaar ñi jullit lañ, yeneen ñaar ñi duñu ay jullit. Suleymaan ci la bokk. Kon Suleymaan itam Sëñ Tuubaa noonu la doon yonent Yàlla Suleymaan ci xéewal ba keroog muy tàbbi aljana. Te gis nga Suleymaan nag boo ko def Suley, boo ko def Sëñ Tuubaa, parce que Suleymaan yonent bi nee ne mooy mujjee dugg aljana ci yonent bi ngir alalam ji bëri rek. Dana dugg aljana waaye moo fi mujjee dugg ngir alam lu bëri, képp alalam ju bëri. Te Sëñ Tuubaa nee ne sama yëf lu muy bëri bëri kenn du ko xisaab, kenn du ko xool, kenn du ko réglé, benn malaaka du ko natt, déedéet. Gis nga kon bokkuñu madaliyal basta ilal jinaani albasitul jamil bi mu tinaani. Kon li Yàlla defaloon Suleymaan ci xéewal la ko defal. Naxaa jublu na li xëyri dari daw jëm ci furut di ma lor si. Xadaa uman dogalu ka nga xam ne loxoo ñeel na ko ay mbindeef yi.
Wal fi'aalu ak jëf yi wasaman ak jamono yëpp. Nee na dogalub Yàlla mi moom mbindeef yi ak jëf yi ak jamono yi, dogal ya nga xam ne dañuy lore yooyu duñ ma jublu mukk di ma lor. Xam nga Yàlla heure bu ne mi ngi dogal, parce que feebar bi wàcc fi rek dogalub Yàlla buy lore. Waaw, lor na nit ñi ci wax, lor na nit ñi ci jëf, lor na nit ñi ci dox, lor na nit ñi ci lépp. Kon Sëñ Tuubaa nee loolu du ma jublu. Noonu itam Suleymaan noonu la ci muccoon lor Yàlla yi. Saaxa màng na ilaa masarati yi jëm ci saaxa màng na maa loo xam ne naxa dana jublu liy jëm ci man ilaa masarati jëm ci loo xam ne daf may bégal. Kan baaxin Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw yëqoodu kook dana womatal lii jëmee ci man arida li nga xam ne mooy ngërëmam wal minna ak i mayam. Yàlla màngal na ma ñoo xam ne dañuy ñëw ci man di ma bégloo. Kan moo ko def? Mu ne Yàlla mi fee sax ba faw mooy ki ma womatal ngërëmam ak mayam. Màngal na ma ñoo xam ne daal dañuy ñëw ci man di ma bégloo, waaye duñ ma meral mukk, duñ ma merloo mukk. Laanat nooyalal na lii ñeel ma alxulubu xol yi wala ab daanu ak jëmm yépp bi isni man ci kàttanu ka nga xam ne fii mulki yi nekk na ci biir nguuram nga albul daanu mboolem réew yépp. Yàlla mboolem fu xol moso nekk nooyalal na ma ko ba man Sëñ Tuubaa xol boobu maa cay nekk, waaye jëmm yëpp tàggatal na ma ko. Gis nga Yàlla nooyal na ma xol yi, nooyal ma jëmm yi, moo tax kenn amul sago ci moom. Waaye nag ci kàttanug Yàlla mi nga xam ne nekk gi mu nekk ci nguuram nga, nguuram nga dafa daj kàpp, parce que nguurug Yàlla gi moo ëpp lépp, dafa tiim àdduna. Maanaam su misaal na Yàlla dafa am fu muy toog, nguur gi xaras, maanaam xaras ci boppam, maanaam moo nekk ci kaw lépp lu mu sàkk. Nga xam ne lépp ci misaal dafa mel ni ku teg aw siisam di gis lépp, kooku mooy almuhayminu. Moo tax fii mulkihil buldaanu, maanaam réew yëpp, maanaam te loolu boo ko doon misaal nag mu ngi mel ni yow mi tabax sa néegam xëdd nii rek, toog ci kaw néegam xëdd bi di gis biir néeg bi. Yàlla nag réew yëpp lu ñuy bëri bëri noonu rek la mel ci moom boo ko doon misaal, te misaal la rek, misaal pour nga mën ko xam maanaa bi. Yéen xaada dana womatu liy jëm ci man bil xal bi ci xol bi, sool buux di koo xam ne boroom ak sori la. Gis nga nee ne dana womatu ci xol bi nit lu muy sëri sëri, lu ma sëri sëri, moo xam ci bokk la te ñu bokk diine ji rek, moo xam ci deret la, yépp ci yem, moo xam samay taalibe yépp ci yem, dana womatu ci xol ba. Yéen xaada dana womatu liy jëm ci man bil xal bi ci xol bi, sool buux di koo xam ne boroom sëri la. Kaman xaada ni ko noonu lay womatoo ba tey lii ñeel ma bil gis mi ci jëmmu ja. Kan moo koy womat? Xaribul Yàlla muy aji jege ji, xàkkamaa kook dana xàtte. Nee na Yàlla képp ku sëri, képp ku jegee ci yem nag, ku sëri lépp maanaam dana wommatu ñëw ci man ci xolam. Ku sëri itam naka noonu dana wommatu ci jëmmam ñëw. Ku sëri dana wommatu ci jëmmam ak xolam yépp ñëwal ma. Yàlla koy def. Moo tax yéen xaada dana wommatu liy jëm ci man bil xal bi ca xol ba, ci lay nangu wommatu. Sool buux di kan mooy borom sëri ga. Kaman xaada ni ko noonu lay wommatoo liy jëm ci man bil gis mi ànd ko jëmmu ja. Kan moo koy def? Xaribun Yàlla mi aji jege ji nga xam ne xàkkamaa kook dana xatti. Yàlla mi nga xam ne daal mooy aji jege ji tey aji xatti ji, dana sóob ci xolub ki ma sëri ak jëmmam jëpp, su ko defee ñi sóobu ñoom ñëpp noosu ñëw ci man. Yan xaadu lii bil xal bi sool bux di kama bil gis mi lin xaada xaribun kama. Léegi nag maala moom jéng na moom li xëy jëm ci ku du man. Kulla man képp koo xam ne lam yar da gërëmulut ma ko lii ñeel ma bilaa liqaa in ci lurut dajeeg man. Kan mursilun ka nga xam ne Yàlla moo ko yónni al mufaddali kada kuñ gënal moo ko def. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tudd mursilun tudd al mufaddali, nee na jengal na mu jëm ci ku du man, mooy dàq na képp koo xam ne Yàlla gërëmalut ma ko. Kon day mel ni ku sëri ku ñëw jox sa bopp Sëñ Tuubaa day mel ni Yàllaa la indi, waaye nag ku ñëw ci Sëñ Tuubaa day mel ni yonent baa la dàq. Wax mu yéeme la, nga xam ne ku nekkul ci yoon yi rek day mel ni Sëñ Tuubaa nee ne ku fi nekkul rek yonent bee la dàq, waaye ku fi nekk rek Yàllaa la indi. Kéemaan la maa li xayri kullu man lam yardali bila liqaa'i mursilun mufadali. Ay xasida yi rek a wóor, xasida yi rek a wóor, wallaay ndeysaan. Kon sëriñ bi nee ne ku nekk ci man rek Yàllaa la indi, waaye ku nekkul ci man yonent baa la dàq. Maa li xayri kullu man lam yardali bila liqaa'i mursilun mufadali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asabta dàq na man Yàlla mi nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko albaraya mbindeef yi duraxa seeni lor ilaa siwaaya mu jëm ci fudut man laa ulaaxi du ma dajeeg saraxa seen xay xaa yooyu day dellu ci mbindeef yi. Nee na bi lii amee ku ma topp ku ne ku jël sa yaram jël sa xol ñëw wuyu sil ma nangul ma man Sëñ Tuubaa, Yàlla moo la xëcc nga ñëw. Waaye koo xam ne sa xol ak sa jëmm yëpp da nga koo jël yéene la ko feneen fudut man, yonent bi la dàq. Teg si ne dàq na Yàlla mi moom mbindeef yi, dàq na lori mbindeef yëpp ñi jëm ci ku dul man. Te seen xay yi itam du ma dajeeg man Sëñ Tuubaa, du dajeeg man seen xay ya ñu yore du dajeeg man Sëñ Tuubaa, kenn mën ko lor.
Taalibeem bu dëgg itam noonu la mel, kenn mënu koo lor. Naa jeytu diyante naa xaaliqal baraaya, Yàlla muy aji bindi mi fi wa saman ak jamono yëpp, waxaadate wamatal na li jëmee ci man bi qadri saatihi ci kàttanug jëmam ja ala aman li nga xam ne mooy sécurité. Diyante nag Yàlla muy aji sàkk mbindeef yi, sàkk jamono yëpp, nee na moom womatal ci dayog jëmmam ja, ci kattanug jëmmam ja li nga xam ne mooy ak sécurité, mooy fu ma toll damay am sécurité. Gis nga kon loolu mooy defe naa ne moom la tënkee innahu min Suleymaana, innahu min Suleymaana, mu doon li nga xam ne mooy fukki bayit ak ñaar. Léegi nag day indi ay alquran la'allakum taskuruna. Lii yëpp day wane rek Yàlla nu mu bëggee ñi di ko sant, ndax parce que dafa yàgg a defal ay jaamam xéewal, yàgg nay defal saxaaba yi xéewal, yàgg a defal kurul saxaaba yi xéewal. Moo tax muy soññi ne ku ma defal xéewal rek da ngaa war a bokk ci way sant ña. Te moom xasida yi muy taalif yëpp da koy taalif ngir sant ci Yàlla, lépp lu ko Yàlla def rek la ciy waxtaanee. Moo tax mu indi ay alquran ju ñuy wax la'allakum taskuroon, ndaxte la yéen ngeen sant. Bu ma leen defalee da ngeen war a sant. Kon bu ma leen defalee démb, tey ma teg leen aw nattu aw fitna, da ngeen war a fàttaliku démb sant la ma leen defaloon démb. Wala xad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilatun fattaqullaha la'allakum taskuruna. Ah, Uhud kat ñi ngi leen jam ay jam-jam yu métti rek, ngeen bëgg a daw jàpp ne nekku leen ci dëgg. Yéen da ngeen jàpp ne yéen ay jullit ngeen, kenn du leen natt, kenn warul leen di geñ. Xam nga ñu bëri ca njëlbéen lislaam ci saxaaba yi ba ñuy dugg ci lislaam bes jàppoon nañ ne comme ñoom ñoo nekk ci dëgg rek, jàpp nañ ne buñ xareek yéefar yi ñoo leen di not. Yàlla na leen fàttalikoo leen Badar la ngeen defoon noonu ya, genn wàll ga sax moom, genn wàll ga na ngeen leen defoon ñoom sax defuñ leen ko. In yamsaskum qarhun faqad masal qawma qarhun misluhu wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Dëgg-dëgg nag tey ñun Yàlla dañuy jox kii drapeau bi, soo ñu jox ko kii, waaye lépp rek mu ngi àgg ci seeni pas-pas. Bu ngeen amee pas-pas te dëggal moom kenn mënu leen di gañe. Waaye nag boo gisee Uhud sax ñi gañe leen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne leen taxaw leen fi ngeen war a taxaw, yéen sànnikaay yéen fettkat yi, ñoom ñoo daw wëcci place ba. Moo tax bañ xëccee ndigal rek la Yàlla wàccee coono boobu seen kaw. Mu ne nag kon fàttali ko la ma leen defaloon ci Badar, ndax boobu yu néew ngeen 313 ngeen, te ñii boobu matoon nañ junne ak seen warwaay ak seen gàndaay. Kon nag bu ngeen ko fàttalikoo rek dana tax ngeen mën a sant Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la'allakum ndaxte leen taskuroon ngeen sant Yàlla. Mu tàmbali xasida gi ne lillaahi wahdahu taala xuttu kulleeti abdan loo abat. Lépp kon ba tey aaya ji mu ko tënkee rek noonu la koy delloo Yàlla di ko sant ci lépp lu mën a am. Gis nga lu mën a am rek da koy jox Yàlla, waaye li ci gën a yéeme gis nga sumtoog kalaameeg xàq doog féexli yépp da koy jox Yàlla. Xuttu womat naa li laay jëmee ci Yàlla wax doo dong taxaala moom muy aji kawe kulliyati sama lépp xabdan mbir moom may ab mbir moom ma doon ab jaam boo xam ne xabatu danaa jaam ba faw loxoo ñeel ko. Gis nga nee ne womat naa jëmee ci Yàlla dong moom muy aji kawe sama lépp lépp lu bokk ci man rek dama ko jox Yàlla. Li man lahu kulliyati ibada, sama lépp ak jaamu la ci Yàlla, léppam day jaamu Yàlla heure bu ne. Womat naa jëmee ci Yàlla dong keneen bokkut, sama lépp ma doon ab jaam boo xam ne dama koy jaam ba faw te duma ci bàyyi ko, heure bu ne damay jaamu Yàlla. Xabatuhoo jaamu naa ko bi sumti sama noppi, gis nga, wal kalaami ak wax, wala xadi ak samay pas-pas, sama pas-pas, wal fiixli ak jëf ya bilaa malaami ci lu benn ya daange. Yàlla bu ma noppee sax maa ngi koy jaamu, bu ma waxee maa ngi koy jaamu, sama tawhid da koy jaamu, sama pas-pas, sama xol, samay jëf yëpp da koy jaamu, lépp dama ko jox te lu benn yeddel du am lenn lu ma yeddee moom Yàlla. Am na ñoo xam ne buñ noppee ña ngay xalaat Yàlla, ña ngay jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee seen waxi jaamu Yàlla la. Loolu defe naa ne boo jàng xasida gu mel ni Xattaaba wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne la yonent bi wa mantiqoo sikrun. Waaw, gis nga maanaam tuddam rek, tuddam ci làmmiñ ñi rek ak sant Yàlla la. Waaye lépp mu di ko wax foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg-tagg yoo xam ne wax wala ci sumtuhu fikrun. Gis nga yonent bi ak noppeem rek xalaat la, buy noppi muy xalaat borom subhanahu wa taala. Kon moom noppeem ak waxam ak lépp da ko jox Yàlla, pas-pasam ak jëfam yépp ci lu benn ya daa nga di ko ci fekk. Yàlla moomee loxoo ñeel na ko xawaatiri sama xalaat, Yàlla rek lay xalaat. Loxoo ñeel na ko anfaas yi sama nooy, bilaa asyaanin ci lurut ak mooy Yàlla, wala faas yi du caagi ne ak tëju. Sama xalaat yépp Yàlla laa ko jox, nooy bu ma mën di nooy Yàlla laa ko jox, te duma ko mooy mukk ci guddi ak bëccëg gi. Gis nga, waaw, te sama nooy gi du tëju mukk dem ci loo xam ne lu Yàlla gërëmut la. Sama xalaat du xalaat mukk jëm ci loo xam ne lu Yàlla gërëmut la. Lépp rek lu ma nooy rek, te heure bu ne yaa ngi nooy, seconde bu ne yaa ngi nooy. Mu ne sama xalaat ak sama nooy yépp jox naa ko Yàlla te du tëju mukk, te duma ko mooy moom borom bi subhanahu wa taala. Xaada womat na albarakaat jëmmi barke li wàcc yi ngir jëmmam ji alkarimi jëy aji tedd lee jëmee ko ci man. Sukkoonee sama dal laxoo ñeel na ko wala xarakaat ak sama yëngatu. Nee na Yàlla mboolem fu xeete barke nekk yépp womat na ko ngir jëmmam ju tedd ji jox ma. Nga xam ne fu barke mën a nekk rek mu ngi ci man Ahmadu. Sama dal ñeel na ko, sama yëngatu yépp ñeel na ko.
Kuntu nekkaloon naa loxo ñeel ko kat li tax ma am lii bi niyeti sama yéene. Wakkaana moom it nekkal na lii ñeel ma bi maa ci loo xam ne safa sellal na bii ci moom mamari sama rombuwaay yëpp wal makaan ak sama barab ba, mamari sama jaaruwaay yëpp wal makaan ak barab ba ma dëkk. Yàlla dama ko nekkaloon ci sama yéene, gis nga lu ma yéene rek Yàlla la, waaye du génn Yàlla. Moom it mu far di ma nekkal, nekkal gi may nekkal nag moo mujj fu ma mos a jaar noonu doon ma teg ay torof torof, dama koy mujj fàtte. Fu ma mos a jaar nga dalee ko fi njëkk muy jéewal barab yi gën a métti, Ndar, Ndakaaru, lu mel ni Konakiri, lu mel ni Karambasa, lu mel ni Dawme, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee bay kere nga yegg Gabon yépp. Nee na barab bu mos a jaar Yàlla rek laa fay yéene, sama yéene yëpp ci Yàlla rek laa koy delloo. Moom it mu di ma nekkal mboolem fu mos a jaar, donte ba may jaar ci barab ya dañ ma doon teg ay coono, léegi damay mujj fàtte coono ya ngir nekk gi ma Yàlla nekkal di ma dotti ay xewlam. Waaye moo sellal barab ba ma bàyyi gannaaw, maa ngi xam nga ku bàyyi sa dëkk gannaaw heure bu ne, maanaam booy xool tukkikat yi rek heure bu ne seen xale ngi dellu ci seen dëkk cosaan yi wala dëkk bañ dëkk wala seen kër yi. Waaye li tax nag nee na moom jaar waayam ak makkaana muy bërëbam nekk gi mu nekkaloon Yàlla ci yéeneem moo tax Yàlla nekkal ko ba sellal jaar waayam ak barabam ya. Malaka nii moom loo na ma jumlatama mboolem lépp loo xam ne abaax daganal na ko lii ñel ma, wakaanata nekkal na lii ñel ma bi rabaax ci li nga xam ne mooy ak tonuhu lil jinaani bi kere sama tabi aljana. Yàlla moom loo mboolem lu dagan, Sëñ Tuubaa ne lu dagan rek maa moom, waaye Yàlla moo ma nekkal ci yi nga xam ne mooy ak tonuhu ba kere sama tabi aljana. Sëñ Tuubaa ne du ma dëñ mukk di tonuhu di bénéfice wu ba kere may tabi aljana, waaye mboolem lu dagan Yàlla jox na ma ko man Ahmadu. Malaka ni jumlatama liya abaax, waay waay ku man nii lay def waay, waliye kaana lil jinaani bi rabaax. Ay waay takkutu ba dana bindal lii ñeel ma al am laa ko malaayka yi fii maa la nga xam ne xustu am naa ko, mooy làq naa ko ujóoroo ci ak yool. Wa fustu am naa bi ridaahu ngërëmam moom Yàlla, wa fustu làq naa ridaahu ngërëmam, wa fustu tuufu naa bi ridaahu ci ngërëmam. Ay Yàlla hoo min adibin. Nee na malaayka yëpp danañ ma bindal li ma am. Ah sawaay de am nga fi ay magasin, waaw am nga fi nangam de, gañe nga fi nangam fii ci yowmal xiyaam. Magasin yi Yàlla doon séddale gaa yi daal moom am nga fi temps. Nee na malaayka yi dañ koy bind, su ko defee ñu woo ko téléphone waxu ko. Waaye nee na ngërëmal Yàlla làq naa ko, tuufu naa ci ngërëmal Yàlla. Nee na malaayka yi nag dañ may bindal li nga xam ne am naa ko fa moom, dañ ma koy bindal de. Yusilu lil ajra bila misaani mus junduhum basaruhum misaani. Sëñ Tuubaa moo dàq lem de lay ndeysaan. Nee na sama yool yi day bëri ba nga xam ne day yëm malaayka yi, kenn du ko peese ci ñoom. Ah magasin yooyu fu ñu koy peese, xasaa inu rabbi futtihat lii wa sax saat ma magasin yi ku koy peese. Yow amoo ci benn, amoo ci ñaar, yow ci am yow moom dañ la ko wubbi rek, kanaa loo desal lay gaa yi di jël. Terkal la takkutuba lil am laa ko fii maa xustu ujóoroo wa biri daaw fustu. Malaayka yi dañ may bindal la ma làq ci yool, waaye làq naa li nga xam ne mooy ngërëmam moom borom bi subhaanahu wa taala. Malaayka yi rek koo xam ne xasida yi da leen di yëngal. Sahitu seet naa ne ana laa naka Yàlla xaadirun aji am kàttan ala kulli la yaddin ci bépp xéwal, waye xudoon matal li ci man alon la li nga xam ne mooy ak kawe. Nee na seet naa ne Yàlla mooy ki nga xam ne amul lenn lu mu tëlee. Waaw, lu mu bëgg rek def ko, lu mu bëgg rek defal ko ab jaam bu mu gërëm, tëlewul dara, xéwal fu mën a nekk bu ko neexee ñoddil ko ab jaamam. Nee na gis nga Yàlla moo ma ko defal nag. Seet naa ne Yàlla aji xam kàttan la ci bépp xéwal, te moo ma tàggatal xéwal yi jox ma ko, te dana ma wommat di ma jëmee ci li nga xam ne moo ak kawe, mooy foo xam ne kenn du fa yegg. Karama nii teral na ma bi sikri ci alquraanam bi, wa bil halaali ak ci mboolem xéewal yu dagan yi yim wàcce. Waxaade te womatal na liy jëmee ci man istiqaamatan ak jub kocc bilan tilaa ci lur ak rëylu. Yàlla ma teralal ci alquraanam bi, waaye ak mboolem xéewal yu dagan yi wàcce ci kaw suuf, waaye womat ma teg ma ci yoonu siraatal mustaqim mu jub kocc, te du ma dëng mukk, du ma rëylu. Jub gi ma jub amul ndamu de, amul tiitaru, déedéet, du ma rëylu mukk tubaarkalla. Rafaani yëkkati na ma arrahmaanu Yàlla muy xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, wa rahiimi tey ajiram ku soob ci àlaxira, wan xaade te womatal na lii jëmee ci man alxalaalu mboolem yu dagan yi. Waaw, mboolem yu dagan yëpp suñu borom sub wa tarhimu ak yërmandem ja nekk ci àlaxira, nga xam ne fu ne kenn xamagul ko, Sëñ Tuubaa ne suñu borom jox na ko. Gaa yi niñ koy firi arrahimu Yàlla muy ajiram ku soob ci àlaxira, Sëñ Tuubaa ne wa tarhimu. La ilaha illa yëkkati na ma Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira, waaye womatal na ma xéewalam yu dagan yi ak yërmandem ja nekk ëllëg yomal xiyaam yëpp jox na ma ko. Ah, benn par benn la koy nettal de. Waa jaani jublu na ma, ah jublu na ma albasitu Yàlla muy aji tàlli ji, wa jamilu tey aji taaru ji. Ñaari tur yi de kuñ jublu moom kanaa moom doo ñàkk dara. Wayi mil dana jeng li si waa naxu yi daw jëm ci furut sama wàll al asa lépp luy xeetu lor. Nee na ñaari tur Yàlla yi ñoo ma jublu.
Gars yi moom nga xam ne bu ñu bëggee alal sax ñaari tur yi jël di ko wirde ngir bëgg Yàlla jublu leen, waaye tarkal la. Mu ne Yàlla muy aji tàll ji tey aji taar yu jublu na ma, moo tax dana jeng jëm ci fu dul sama wàll lépp luy xeetu lor, luy lor rek du ñëw sama wàll. Nafaani jëriñ na ma albaqi Yàlla mu fee sax ba faw, alasi mooy ki nga xam ne xat xut womat naa kulleeti sama lépp loxo jëmee ko ci moom, waxabatu te da koy jaamu ba tey sama lépp. Jëriñ na ma Yàlla mi fee sax ba faw mooy ki nga xam ne womat naa sama lépp jëmee ko ci moom, waaye sama lépp da koy jaamu ba tey. Kon buntu boobu yegg na, muy innahu min Suleymaana, muy fukki bayit ak li nga xam ne mooy ñaar. Léegi ba tey day jël ilaa waccaxoo. Waaw, fu Yàlla di waxee ne kulla shay'in haalikun ilaa waccaxoo, lépp loo mën a gis rek day faatu ilaa waccaxoo ba mu des jëm Yàlla ji. Léegi nag mu jël loolu baat boobu ci boppam appliqué ko. Waaw, ilaa waccaxoo ndere jëm Yàlla ji rek moo fi des, lépp loo gis day faatu. Gis nga. Ilaya awsilil xiraa wa nusula ila jinaanil xuldi yaa man ansala. Awsili eggale nga yow Yàlla ilay jëm ci man, lépp day sant Yàlla. Alxiraa bernde, bernde ya, wa nusula ak nganale ya, ila jinaanil xuldi ba kere sama tàbbi aljana biil ga, yaa man yow mi nga xam ne ansala koog wàcc nga, ansala koog da nga wàcc. Waaw, mooy ki nga xam ne daal moo wàcce alquran wala dana wàcce ay xéewal, tabarkalla, bu loo ko firee rek mën na ko nekk. Xam nga Yàlla dane sama jaam ñi bu mu leen jàppee ëllëg ba leen di fay nusulan, danañ xam ne am nañ nganal min xafoorin rahimin, bu bàyyi ko ci Yàlla mi tudd xafuur ak rahim, mu fóot seen bàkkaar yi ba noppi dugal leen ci biir aljana yi ñuy xéew. Sëñ Tuubaa nee na man nag du ma dem ba aljana ñi may doge bégalee doo de, ngan gi fii lay commencé ba rek may tàbbi aljana. Xam nga tubaarkalla, maanaam daal keemaan la, keemaan la, keemaan la, sëñ bi keemaan la. Xam nga Yàlla nee na berne yi ëllëg yemal xiyam la, waaye sëñ Tuubaa nee na man fii la commencé ak man, sama lépp aljana la, keemaan la. Aw si li dana eggale moom Yàlla ilee jëmee ci man alxiraa bernde yi wonu sula ak nganal yi. Waaw, fii la ma Yàlla commencé bernde la di ma ganal ilaa jinaanil xuldi ba keroog may tàbbi aljanaay béel ga. Yaa man yow mi xam ne ansala da nga wàcc xéewal yépp, yow mi wàcc xéewal yi daal nit ñi di xéewu ci suuf, kenn ku nekk moo xam bàyyi may ñëpp di xéew. Ah, yaa jël xeeti bernde yépp ak ganale ya nga waxoon ne say jàmm bi duggee aljana tabaarkalla nga leen koy insolel nag ñi commencé bég. Waaw, jàkkaarloo. Nee na man nag fii la ko commencé ak man ci àdduna ba keroog may tàbbi aljana. Li wàccikal karimi lix fir salala waxan ni yamxu wasax si xelala. Ixfir na nga jéggalal lii ñeel ma salalan lépp loo xam ne rëcc-rëcc la ci man, tarxes la ci man, li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim ji aji tedd. Wam xu te Yàlla na nga ko effacé aniye mu wëlis ma, na nga ko far mu dindeeku ci man. Wasax si te Yàlla na nga dindi xelala ragg-ragg yi, ragg-ragg yi muy feebar yi. Feebar yi tax nit ki di mooy Yàlla, di jaar fudut yoonu siraatal mustaqim. Mu ne Yàlla nanga ma jéggal mboolem rëcc-rëcc yi ma def yépp, na ma ko jéggal ngir sa jëm ju tedd ji, waaye na nga ko far dagaasu ko mu wëlis ma, na nga ko dindi ba mu set wicc ci man. Waaye lépp loo xam ne ay ragg-ragg la ci man, na nga ko dindi raxas ko ci man ba mu set wicc. Lii xud maqaamaati janaatil ola qabla duxuli wa muraadil wal muraadi lifala ijal kitaabati bisral oqala wajmax liyal manqoola mahma oqala. Loolu moo xam naa ne bu ñu ñëwaatee lañ ko commencé, parce que lu neex a neex la incha allah. Fa daa jël leeral max naa bu yaatu incha allah. Sëñ Tuubaa daal kenn la, kenn la, kenn la, kenn la. Yéem na ma trop, trop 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 trop. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.